Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Njaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wa Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaan Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Tey nag ñu ngi fi si Yaraax, ñu seet si ki nga xamante ne moom mooy champion di Ama bu Yaraax, di ko félicité waat nag bu baax a baax a baax. Mu nekk xale boo xamante ni ba mu duggee ci làmb yàggul, mais fexe na ba marqué empreinte am, borom huit combats, huit victoire. Démb nag mu daan jële bu rëy, macha Allah. Ñi ma koy tooñee sax naan ma xanaa da laa bett. Mu nekk xale boo xamante ne na ko Yaraax bàyyi xel, na ko waa Yaraax jàppale. Gannaaw ci loolu, di félicité waat ki nga xamante ne moom mooy Ndiaye Production, di Fallou Ndiaye, c'est le numéro 1 ku ni ko gars yi waxee rek. Moom di ko ñaanal Yàlla, ndax wax dëgg Yàlla espoir yi fu ñu toll moom loxoom mi ngi ci, ndax moo leen wone ba tax ñëpp bëgg ko. Ama, dama koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg si waxtaan bi. Ama, maa ngi.
Fatma Dia, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di nuyu monde entier, di nuyu ñëpp, nuyu Sénégal gi yëpp, bëgg ñëpp, di ziar Bool gi ma dëkk, di nuyu waa Bool bu baax, di ziar waa Bool bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di sant waa Yaraax bu baax a baax, di ziar waa Yaraax bu baax a baax a baax a baax a baax. Gis naa taxaw yi, gis naa lépp. Comme lu ma ko doon waxee naa mbëru ñaari dëkk laa, waaye feeñ na dem muy Bool ak Yaraax lépp. Gis naa taxaw yi, gis naa lépp, taxaw yi lépp gis naa ko. Di nuyu góor mi nekk sama wet, Ibra bu ama ak góor a ñing, Omzo bu ama, Ceer bu ama, staff ama bi, Maxulaay bu ama, As yaa ñëpp, ma jëlee nuyoo bi teg ko seen loxo, di nuyu ñëpp, di nuyu sama boy yi may àndal, ku mel ni góoram yi, boy may ànd toogal ni, di ko ziar, di ziar ñëpp, di ziar booy si ginnaaw, ay vieux, ay Souley, Abdou Khadir, booy nekk fii toog di waxtaan ak man, di leen bëgg, di leen ziar, di la ziar yow it.
Nuyoo bi am na solo, mais fi may njëkkee ak yow muy Ama ak Hercule, dama gis ni da nga daan ki nga xamante ne kan nga bëree sax, ñagas ta. Ah, da nga daan ñagas ta. Ñu gis ni ba ngay daan ñagas ta, suma jiw boobu Hercule mi ngi fa woon toog. Hercule moo daan ñagas ta, yow nga daan. Yow nga daan Waaw, yow nga daan Laay Bruce.
Laay brisé.
Ñu gis ni combat yooyu dafa fekkente, ndax suma juumu yéen a bokkoon fi ngeen nekk, même signature. Ñu gis ni sa combat nga daan ki nga xam te ne moom mooy Laay Bruce bi, xëy ñu ne la sa combat ak Hercule. Loolu nan la demee? Yow yaa bëggoon combat bi wala nu mu demee?
Non, bu kon moo ko sax da di amaana tombé waral ay gaaf quoi, comme ni ko gars yi di waxee. Amaana bi combat bi di taxaw, daa fekk ne ñagas dafa daan Laay Brisé, ma ñëw daan Laay Brisé, Hercule ñëw daan ñagas. Bi may dem, maag boobu ñoo àndoon sax place Fallou Ndiaye net, ñu daje fa. Fallou Ndiaye di ko tooñ, naa ko yaag Ama bi Yaraax combat la mu si giriyante noonu. Si laa ñëw toog sama rok nekk samay entraînement, Fallou Ndiaye woo ma ni ma bëgg nga Hercule. Ma xam ne Hercule mbër la, champion la, ndaanaan la, te daan na ay champion, bëri naa ay champion. Ma ne ko bëgg naa. Si la demandé Hercule, waxtaan ak Hercule, Hercule bëgg combat bi, ñu war a mu jël avance bi, loolu la rek.
Nan la combat bi demee?
Waaw.
D'accord, ba nga jëlee combat bi, gis nga ñëpp dañ ne Ama mi ngi soog a am combat. Ci côté préparation bi ni mu demee, ndax parce que ñëw naa fii ci terrain bi, gis nga ngay entraîné lu doy waar, yow ak Weuz Jàmbaar ak Caatu Yaraax.
Waaw, ñi ma xamul ñoo naan combat bi Ama amul sens, waaye ñi ma xam, ñi xam ne am naa sens. Ku ma xam rek yàgg ak man, amaan na adversaire yi ma bëreel yëpp, Hercule boo xool ñi si gën a ndaw si la bokk, wallaahi.
Looy wax ni?
Ndëndoo
ko nag ko ëpp doye nag Hercule.
Barke Seydina Mohamed, ndëndoo ko gën a diis. Ndënd bi may bëre moom 103 kilos la, ma nekk 79 kilos laay assisé. Barke Alxuraan, teew ndaanaan la, champion la, ma duma ko daan ko. Kon ma ba ma ko daanee laa gëm ne ku ne mën naa laa daan. Damaa jël avance bi ba suba la combat bi wa jàmbaar dama delloo avance bi. Bu ko defee ñëwee baa nga def ne def médical, da ngaa blessé. Ma ne ko wallaahi dama koy bëre boo yëpp ñu fa la fekk. Ma dem bëri ji, bëre ma ko 30 secondes yi mat combat boo koy saanee sax, ma ñëw dëggal sama bopp, bëre ak moom, xeex ak moom, duma ko daan ko. Ma ko duma daan ko, ma xam ne kii mbër la.
Kon jàpp naa sama morom ku ma taxaw war naa la mën a daan. Moom dafa ma jàngal làmb, xamal ma làmb. Bi ma ko daanee laa gëm ne man ku ne war naa mën a bëre moom daan ko.
D'accord.
Waaw.
Ñu gis ni Hercule moom it dafa nekk xale boo xamante ni moom it booy cëpp cëpp ci kanam da leen a freiné. Mais yéen bu ñëw ñaar bu ñëwee ci combat bi, dafa mel ni yow da nga koo tendre piège, parce que dañoo jàppoon ne da ngay xeex ak moom kon ni mu defoon ki nga xamante ne moom mooy ñagas. Ñu gis da nga échoué loolu.
Waaw, ñu bari dañoo yaakaar ne Hercule moom daa xeex, daa ko ma xeex de. Hercule maa ko gën a ñeme xeex. Li ma xeex si combat xeexu ko. Sànni naa ay combat, man sama combat yëpp laa xeex. Sama combat yëpp ma bëri yëpp daa am kaw. Wallaay wala maa jàpp mbër, dama leer na kaw na ma toog laa jàpp. Hercule dem dama ko jaay sama bakkan, naa xamoo ne dama ñëw taxaw jàkkaarloo moom, bu ko ma combat bi gaaw sax, bu ko ma combat gaaw ma ko mënoon a jàpp, ma ñëw jàpp ko normal bëre ak moom daan ko. Waaye dama ne kii moom wan ko ne man góor laa, man jàmbaar laa.
Mais moom moo def action bi, yow nga pëtëxal ko. Bu loolu nan la demee? Ñëwal décortiquer ñu.
Xam nga lu waral lool? Hercule bi arbitre sifflé dama ko peese, ndax xam nga rek samay coach ku mel ni Pierre Vieux Seck, Fall Yaraax, was jàmbaar ma préparé si combat bi, di ko nuyuwaale, di nuyuwaale 100% Yaraax bépp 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 bépp. Gis nañ coono bi si combat bi. Amaan na galaa caat Yaraax mi préparé yëpp, maa ngi ñoom ñoo préparé ndoo combat bis bi. Di bëggee was jàmbaar bu baax a baax a baax a baax, ndax sonn si combat bi trop, was sonn na si bu baax. Ndax gis nga coonoom si daj entraînement, doo may dara. Xam nga amaa bu méttee fii, bu demee si géew ba day yomb. Xam nga amaa na teg ma si coono yi métti. Di bëggee waat caat Yaraax, di bëggee waale Africa bu Yaraax, di bëggee waale Fallou Bougane. Fallou sonn si combat bi bu baax a baax a baax, Fallou Bougane. Amaan na maam ñoo si la coono bu ne ànd ak man dem Dindia, ku si mel ni Jakarta Kër Lion, ñun trois ñoo doon ànd dem Dindia sax fajar. Comprendre nga, daj ay coono yi métti, dag suñuy nelaw, dem ba Malika, taal suñuy moto dem. Combat bi dañoo jarloon te Hercule xamul loolu, dafa jàppoon ne xale lay bëreel. Hercule ñu yàq laa moom dañoo ko xam nga boobu yaa ko mën, man ma gëm ne maa ko mën.
D'accord, léegi da ngay ñëw ci chute bi.
Waaw, si mu amee arbitre dafa sifflé. Was jàmbaar ne ma maa la ko ñaan ngir Yàlla ak yonent bi, doxal nga bëre comme ni nga daan bëre. Damaa ñëw ne ko mbër wës mu naa mu ne ko booy bi bàyyi ba arbitre sifflé ma dox ci kawam, du ma ko daan ko. Mu ne ma non, bëgguma loolu, bëreel ni nga daan bëree, ni nga daan bëree. Bu arbitre sifflé nga dem gauche dem droite, ñëw taxaw peese adversaire, xool lu mu andi, nga bu ñëwee andi dara, yow nga dem imposer sa bopp.
Kon Rose moo la jox clé victoire.
Waaw, moom moo ko jox. Non, amaana lu laay bëri sama premier combat pa ñoo bëri septième combat, waaye dafa ma delloo ne ma dama delloo buum sa boy boobu, parce que boy bii sax loolu la ma wax. Ba ñu toog dina ma bu arbitre sifflé mu nekk fa taxaw dëgg sa bopp, dama nga wër a wërloo ak moom, xool li mu andi. Boo defee déplacement moom bu andi dara, yow nga li nga andi yow nga imposé ko, loolu la rek.
Léegi après yéen ñaar ba ngeen lewtoowee, nga def say déplacement. Daa mel da ngeen doon boot sumb cumbukaay da ngeen doon.
Non, boo duma cumbukaay am waral lool lool. Nga mën damay not mbër, damay jàng mbër. Damay not mbër, damay jàng mbër. Kii bi arbitre sifflé mu taxaw ma dox, laa xam ne kii xeex si wut.
Da nga ko doon natt.
Mu ko doon nat. Li ma yaakaaroon si moom fekk ma ko si moom. Wallaahi doole ji ma yaakaaroon si moom fekk ma ko si moom. Maa leer na wallaahi maa ko ëpp doole ñaari yoon barke Alxuraan.
D'accord, léegi après ñëwal rek.
Moo waral bi mu jëlee sama bi ñu sifflé ñu dox gauche droite ñëw, ma taxaw di ko déglu. Bu nee bëreet mën a teggi sama tànk bi doxaat gauche, bu nee bëreet ma dellu droite. Si laa dox, ma gis ko moom muy jéem a kalaame arbitre bi naa ko taxawal na booy bi taxaw bëre. Ma concentré wu si ma war a concentré wu rek. Boobu maa ngi koy peese bëgg mu ñëw, te li ma bëggoon man bëgguma man ma ñëw si kawam, ndax ma ñëw si kawam combat ba xam naa du yàgg, ndax waaye conseil ñu ma lool. Ma koy peese daw ak moom mel ni ku ko ragal. Si laa dox ñëw, mu téye sama baaraam mu rëcc, ma dugal ma appel gauche, mu daw reculer. Si lañ bëriwaat léewtoo léewtoo. Si laa xool, ma xool, ma xam ne kii instant toon nii bu ma nekkee topp ko si rythme moom rek niiral combat bi la bëgg ba combat bi jeex par avertissement. Si laa même mu ni ma dóor droite, mu may ma enchaîné, mu daw reculer, ma doxaat ñëw. Si laa enchaîné enchaîné, si la daw bi may enchaîné, man leer na ma ne sama tànk maa ko tey, maa ko tegal, ndax xam naa ne day ñëw. Bu ko tànk dama ko tàllal mu jeex tàkk, toog si di ko xaar, ndax bu fekkoon ne dama ko tàllal rek toogum toog si moom, bu ñëwee mun na am li mu bëgg. Waaye dama ko jël oyofal ko wàcc ko noonu, xam ne bu ñëwee dinaa ko mën a dóor tànk faqaale ko ci biir. Ndax boo xool sama dernière séance entraînement bu jàmbaar dugal na ko TikTok, loolu laa doon entraîné, moom gisu ko nag. Waaw, laa doon entraîné bu combat bi jàllee la ko war dugal muy tey. Dama ko peese peese ba xam ne kii ma mébéer sama tànk bi dinaa ko fexeel droite ama bi jóg rek, droite ama bi jógee tànk bi da nga koy am. Si la droite bi jóg mu am tànk bi, si laa ko dóor tànk, waaw.
Nga daan ko muy huit combats huit victoire, kon ni ma waxee rek, nga nekk bokk tamit tey ci meilleure révélation yi, bokk ci meilleur lutteur yi. Gannaaw ba nga daanee Hercule, fan nga jëm?
Waaw, fan ma jëm, même tuuti ma am lu ma jàllale. Damay wax waa Yaraax, Ahmed Aïda Ndiong, kontaan naa si moom bu baax a baax a baax a baax. Ahmed daf ma jàppale si combat bi, may ma 3 millions. 3 millions la jël may ma ko si combat bi.
Samba aw ma fayam. Samba, xam nga, génne xaalis bu takku mu jox ma ko. Sidi Bass, xam nga, génne si combat bi xaalis bu takku jox ma ko. Xam nga, ñoom ñëpp jox ma, xam nga, jàppale ma si combat bi, jàppale boo xamante ni wallaahi man bis bi sax ma dépassé. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Xam nga, di bëgg waale, di nuyuwaale sama benn mara boo xamante ni maam Cheikh, maam Cheikh yëmbal, maam Cheikh mara boobu aw ma fayam. Maam Cheikh, maam Cheikh, gis naa lim daj coono bi ci combat bi. Amaana dañu si coono bu ne bu ne. Maam Cheikh, maam Cheikh, maa lay bëggee, di la félicité, di la wax combat bi victoire bi yow laa ko may. Ousmane Noreyni borom Saloum, Ousmane borom Khombole, man moom ñoo nekk, ma nekkee xale ba léegi mi may ñaanal. Ousmane, gis naa lim daj ci combat bi. Ousmane coono bu ne daj na ko si combat bi, wallaahi. Amaana dafa ma may fit si combat bi, lu mën da ñàkk la fan ma ja. Ousmane, maa lay ziar, di la wax kontaan di yàgg. Moussa Diop, Moussa Diop jóge ba Bawol, xam nga, daj ci coono si combat bi, moom it daj ci coono bu ne, wallaahi. Combat bi ma see financé ba ay bor dama see mucc fecc. Ousmane ak Moussa Diop am ma seen fay ci combat bi. Grand Pape Mara, maa lay bëggee, di la ziar bu baax. Grand Pape sama benn Mara la, xam nga, sonn na si combat bi. Grand Pape dañu si coono bu ne bu ne. Père Idi, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax. Xam nga.
Léegi yow foo jëm? Ndax gis nañ ne, mais di nga ñëw, di nga ñëw, xoolal, jàpp si rek, di nga ñëw. Bu fekkee da ngaa bëgg a kii ba pare soog a lii kii bi, yaa ngi kii yàq émission bi tamit, di nga ñëw. Aca da ngaa daan ñëw ci géew bi, teg sa ndënd ne Diop 2 ak Siteu bu Ngor. Wala dama man kii sax ko waxul ni ku daanu, waaye da nga ne da nga joxoon Diop, joxoon Siteu bu Ngor.
Yow xam nga ñoo bëri war a bëri isam tuuni jaru wax.
Ah non, dama koo gis.
Amateur yi gis nañ.
Mais lan moo tax nga def loolu?
Waaw, Fatma Dia.
Ah.
Fatma Dia.
Man li mu def stade bac.
Fatma Dia, Fatma Dia, man mbër laa. Sama mbër gars yi mënu guñ koo xam ci kanam. Fatma Dia, man damaa leer ne wallaay dinaa laal lu war a saare barke Alxuraan.
Mais lan moo tax nga défier ñoom ñaar?
Dañoo war a bëri ak man.
Da nga jàpp di combat.
Non, ku ma si bañ ren, bu déwénee day métti si yow rek, di nga bëgg a bëri ma du ma bëri ak yow.
D'accord, mais que Diop de Siteu bu Ngor, combat boobu nan nga ko gisee démb nañ bëri?
Waaw, lamb ju neex la. Waaw, di wax Siteu bu Ngor décourage, lamb moo demee noonu.
Ban erreur la def Siteu?
Waaw, di wax Diop de félicitation, xam nga, ci victoire bi. Waa Siteu Diop de li mu waroon a Siteu bu Ngor li mu waroon a bëree moom la Diop de bëree rek. Waaw, li mu waroon a bëree moom la Diop de bëree. Te Diop de daa nekk xale boo xamante ni daa teel a ñëw imposé boppam rek, li nekk ci moom mu ñëw imposé ko rek, jóge fa dafi fi xale. Waaw.
Kon yow ni nga def.
Waaw, lamb yëf, lamb affaire guerrier la ak jàmbaar rek.
D'accord.
Loolu la rek.
Mais Ama, dama gis ay adversaires yoo xamante ni wax dëgg Yàlla Ama nag ñooñu nag, xam nga, dégg naa sax combat tay bi mooy Anaconda ak Boy Sey, samp nga sa ndënd ñoom ñaar, donte dee waa stade, mais samp nga ndënd.
Non, Anaconda ak Boy Sey ku daan bëgg na. Talfa bëggatuma ko sax.
Ndax bëggatoo Talfa?
Bëgguma ko.
Ndax lan?
Anaconda, Boy Sey, ku daan bëgg naa.
Mais lan moo tax bëggatoo Talfa?
Ah, Talfa dafa Dafa neex a daan parcelle, xaa déggoo ma ne la jénnaguma fa.
dafa metti. Fa nga tegaat sa siège?
Maa ngi ko fa teg, bu ma demaatee dinaa ko jël si waat.
Petit Lo fa.
Tapet la.
Petit Lo.
Tapet bu mag la.
Fàtt naa ko, daa am combat.
Waaw, tapet la ba mu jëm ci combat bi, ñun loolu yàqamte ñu.
Mbacke Faye fa.
Mbacke Faye bëgguma ko, ba cinq victoire la am. Bëréew ma ak moom. Déedéet.
Léegi Anaconda?
Anaconda bu daanee, bu daanoo bëgguma ko.
Bu daanee yaa ngi ci Boy Sey.
Bu daanee maa ngi ci Boy Sey. Bu daanee mën naa may ko chance bëre ak moom, waaye bu daanoo bëréew ma ak moom de. Waaw, see toll ndax xale laa, ñoom li ñuy mobiliser mën naa ko mobiliser du ko raw. Naa la man lu mu gën a metti gën maa arrangé. Sama lamb gars yi mënu guñ koo xam. Ñetti combat ci kanam bu méttee seen ñu bari di xam.
Ci côté mobilisation bi gis nañ tamit ngeen di mbooloo bu takku, macha Allah, donte billet yi 3000 la woon, mais gis nañ ni wax dëgg Yàlla mobilisation bu kat bu takku. Ama moom ñu ko fu mu ne.
Amaan na, je pense que Fallou Ndiaye joxoon na ma 10 bloc, 8 bloc jeex na ba yeneen boo yoo xamante ne stade xaaj bi fa lañ daggee sax. Waaw, lamb la rek nga dafa jot ñu jàpp lañu, ñun ay xale lañ, ay jàmbaar lañ, mënuñu ne Yàlla moo mën, waaye dañoo nekk ay xale yoo xamante ne dañoo xam ne waaj naan fas lu mu daw daw du tee ñu koy làbbali. Loolu waxeen la, ay jàmbaar lañ, dañuy góorgóorlu, ñun dañ ñoo war a jàppale. Ay doomu Yaraax lañ, ay doomu Bawol lañ. Ñaari deret mooy daw si man, barke Alxuraan sax mokk muy doomu Yaraax ak doomu Bawol. Di bëgg waaye Double Dof, Double Dof maa lay bëgg bu baax a baax a baax a baax. Double Dof, gis naa ci dund bi ngay dundee ak man dafa ma neex. 100% Bawol bi surtout yaa ma si forcé di war ne Ama Bawol la dëkk. Ñun ay Bawol Bawol lañ, boole ko nekk doomu Bawol, doomu Yaraax. Wallaahi di la bëggee, di la jox victoire bi, yow laa ko may, yow laa ko tuddee, yow laa ko may, yow laa ko tuddee, yow Double Dof, sama waay nga, jàmbaar nga. Waaw, Fatma Dia, man Fatma Dia, man damaa war a bëre ak samay morom. Ñi may bëre nii maa leen man, wallaahi maa leen man, tagguma sama bopp nag, waaye maa leen man.
Waaw, li may tàggatoo mooy di bëgg waa Yaraax bu baax, di ziar waa Yaraax bu baax a baax a baax a baax a baax. Bu ma nee Yaraax nag, damaa lim fépp, dama lim fépp bàyyi fenn. Montagne laa koy daal tàmbalee, xam nga, Daaru Salaam, Dalifort, xam nga, Feeraay, Jaaruwaale, Montagne, Ñexle, xam nga, Endroit Mbaxal, xam nga, ba Yaraax kip jàpp kip Kasanka fépp. Bawal nag maa ngi woo dëkku Bawol yëpp. Bu ma limbee damay juum, mënu ma lim fii wëcc fii. Di woo Nduf gi ma dëkk, waa Nduf ama seen fay. Gis naa taxaw yi Ndeng Leer, Njéen, Jokkul, Mbewaan, Mbarjaak, Kër Maysa, Baako. Sama ñaari seex yi maa ngi leen di bëggee bu baax a baax, muy Ousseynou ak Assane ak Biridel. Combat bi gis nañ taxaw ñu ci taxaw, xam nga. Malam ñaani daa war a am combat. Malam ñaani deux ndaanaan la, champion la, 11 combat la, daa war a bëre, warut di ana balance. Combat bi dañu si coono yu ne ante ak man, moo fils de Mbar ak Biridel. Di bëgg waa Bawol bu baax a baax a baax a baax a baax. Waa Bawol aw ma seen fay. Combat bi nu ngi ci taxawee côté commune de Réfane, commune de Touba Tour.
Nee na Boy Sey daan na Anaconda.
Waaw, lamb la rek, ñoom ñaar war nañoo mën a, xam nga, Boy Sey war na mën a daan Anaconda.
Kon léegi kon sa tegatoo ko.
Na Boy Sey ñëw.
Boy Sey laa bëgg, Anaconda bu daanoo bëgguma ko de.
Na Boy Sey ñëw.
Boy Sey da ñëw.
Boy Sey na ñëw.
Pare naa pour bëri même.
Acca.
Waaw, Boy Sey pare naa ko, même ma tàggatoo tuuti, comprends nga, di bëgg waa Yaraax ceer.
Xoolal combat bi, combat baa ngi nii. Aja kii ko ñëwal. Aja.
Xam nga.
Léegi de xool kii ma combat bi, décortiquer ma ko. Boy Sey moo féete nan Mansour moo def ngemb lu vert li. Anaconda mii gis na ni Boy Sey moo ko
Anaconda war na ko ndomb. Boy Sey tourné faax ko mu ñëw. Quatre appuis.
Da ko non, da ko doole.
Indiwaatal. Aja, combat baa ngi nii, Boy Sey moo ñëw, moo mu nekk ngemb lu vert li. Aja.
Anaconda ni mu bëree, bëre na lu rëy, waaye sa waay da ko bëtt, da wër ko ndomba, waaye daa mel ni doole moo feeñ nag, ndax Boy Sey ni mu tourné nii, xam nga, doole moo feeñ. Da ko ëpp doole, boo xoolee combat am da ko ëpp doole quoi.
Donc Boy Sey defaat na retour am.
Def na retour am, waaw.
Na ñëw ñu bëre.
Waaw, waaye isam te ni Boy Sey dama may chance ñu bëre. Waaw, man moom làmb ju neex la. Boy Sey man moom làmb ju neex la, làmb dàqu ko. Waaw, di bëgg waale waa Yaraax, Ceer, Maxulaay, xam nga, aw ma seen fay, sama staff bopp, Ceer ak Maxulaay, aw ma seen fay. Di bëgg waale gàlle bi ma nekk, waaw, di bëgg di ziar sama yaay Tafatou ak mère Mata, xam nga, ak père Vieux, xam nga, sama yaay la yoo xam ne ci kër gi amaana mooy loolu, ñu sonn si man quoi. Jooyu ma yaay fii, jooyu ma fi dara, ndax li ma bëgg dañ ma ko fi am, dañ ma ko fi defal. Di bëggee père Vieux bu baax, di ko ziar, xam nga, di bëggee Ahmed Gueye, maa ngi koy ziar, xam nga, di bëggee Ndaamal Daaru ak kii nii Laay, maa ngi koy ziar bu baax a baax, gis nañ taxawaay, xam nga, di bëggee ñëpp, di ziar ñëpp, xam nga, di woo laa kii nii Ablaye Tine. Ablaye Tine, dama bëgg nga ñëw di jàpp samay combat. Ablaye Tine borom Khombole. Ablaye Tine, dama bëgg nga ñëw di jàpp samay combat, ndax Ablaye Tine ñun Khombole lañ dëkk, ndax boo nee Khombole lañ duuf yëpp benn la, te day def social yi baax, day jàppale mbër yëpp. Ablaye Tine, bëgg naa nga ñëw jàpp si combat bi, xam nga, moment de combat nga jàpp si billet yi, nga jàpp si. Baara Dieng, maa lay bëgg bu baax. Baara, billet yi, combat yi di leen si jàpp, xam nga, sama waay nga, da ngay jàpp si billet yi, da nga ciy def coono yu ne, mooy loolu.
Di ko jaajëfalaat bu baax a baax moom Ama bu Yaraax. Kon ni mu waxee rek, xale la, da ko waa Yaraax jàppale, bàyyi ko xel. Di wax rek nee na Boy Sey ak Anaconda, nee na ku ci daan soxla na ku da Boy Sey mu daan léegi la soxla, mais di ko encouragé nag moom ki nga xamante ne moom mooy Anaconda. Wax dëgg Yàlla, nekk champion boo xamante ni nag gëj naa daanu, mais di ko wax rek ki ngay bëril moo la même bu la jiitu ci làmb tamit, wax dëgg Yàlla champion la moom Boy Sey. Di ko félicité waat encore une fois, di ko wax nag marqué waat nga beneen pas, di ko wax nag lépp lu dem sa kanam rek, yow xam nga li nga war a def. Di ñaanal ñëpp jàmm. Modou Baye Fall, di ko félicité waat bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla journée bi nga xamante ne tey moom la tëggoon tey ci le 20 mai bi, Yàlla na ko Yàlla may mu réussir, te xam naa réussir na, ndax stade ba macha Allah foo sànni mbatt mu tag. Ama di la jox, di jox gars yi dig daje prochainement. Ama, daa mel ni yow après dañ def benn plateau, yow ak ki nga xam ne moom mooy Boy Sey, ñu xool ba xam. Kontaan nañ ci yow.
Ci yow.
Booy bi dafa jot ñu jël ko quoi, xam nga, booy bi dafa sonn ci làmb, huit combat, huit victoire, mbër waratulaa bañ. Anaconda, Boy Sey nañ ñëw ñu bëre. Anaconda sax duñ bëre moom, Boy Sey nañ ñëw ñu bëre, xam nga. Non, foog la bu ngor duñ bëre ak moom, ñooñ duñ bëre ak ñoom. Am jeexal na booy yëpp, xam nga, te bu yàggee nag fi mu toll daa jot grand it may ñu chance. Wala Pokola amul combat, nan ñëw ñu laala, ndax gaynde la quoi. Poko mbaam, ndax xam naa ne kii rek moo ci mën dara.
Si ak ma see mën dara sax.
Selu bi rek a ci mën dara. Borom gauche droite yi na ko ñëw jël, mu jëflante ak moom.
Xam nga fi mu toll nii dafa jot, ñu ngi mobiliser lépp. Combat bu baax lañ bëgg nag. Fallou Ndiaye, ñu ngi la koy wax. Ama dafa jot mu bëre ak i moroomam. Fi mu toll nii jeexal na boo yëpp, huit combat, huit victoire. Isient yi dégg? Waaw, ñi ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di la nuyu Fatma Dia yow.
Salaam salaam, ziar naa leen yéen ñëpp. Waaw, di wax ne Ibzo bu Ama nag mooy wax ak yéen nii quoi, yaa ma gën a xam. Mooy loolu, boobi mi ngi nii toujours derrière ñu ngi si ginnaawam chaque jour ko jëfee. Yaa ma gën a xam. Instant bi toll nii jàpp naa ne mbër waratu koo bañ ci rek àdduna. Comme huit combats, huit victoire, jàpp naa ne instant bi toll nii yaa war a xool sax yow moo lool. Waaw, Anaconda boo see nag mi ngi noonu, lu ñu si góobee gar ko, ñu ragalul lool, loolu dawul suñu yaram. Te booy instant bi toll nii amatul lu muy xalaat si làmb. Barke Serigne Touba, trouvé na loolu si làmb te wane na ay preuve, comprendre nga? Di wax ne carrément nag Fallou Ndiaye production, suñu mbokku mbool bool, mbokku village bi, ñu ngi lay déglu. Jàppal ne carrément mbër moom instant yii nii pare na. Waaw, pare na, xaaratul dara nag. Nous sommes prêts dans tous les côtés. Waaw, di wax ne carrément Ama, ñun chaque jour ko jëfee ñu ngi sa ginnaaw, amuñ ñuy ragal si yow. Barke alxuraanu karim, chaque jour ko jëfee ñu ngi sa ginnaaw, amul ñuy xalaat. Mafia bi nekk sa ginnaaw ñëpp ñu ngi si yow. Noonu la demee nag, barke Seydina Mohamed. Di la jaajëfal yéen ñëpp.
Ino kaynak